Waa CUSEMS kon ak nanu gisee ak Abdoulaye Wade ba daal jëlewuñu fa mbégte, jàpp ne dafa fulaalul njàng mi. Gannaaw Abdoulaye Wade, ki mu séqal ñaareelu sumb bi, Macky Sall, moom ma nga ca Mbour ci meeting. Mame Fatou Mabala ak Dissa Prera.
Waa Dissa mu ñuy toppal candidat Macky Sall, comme ni nga ko waxee, ñu nekk fële ca Mbour. Dissa, ñu ngi lay nuyu di la laaj yow tamit, Macky Sall tey nan la taxawee ci wàllu campagne électorale bi? Bu baax Dissa, yaa ngi ñuy dégg? Mu mel ni Alaaji Assane, ligne bi taxu ko leer noonu. Donc Dissa Prera war a topp donc kii di Macky Sall fi ñuy waxee ki yéen, ñu ngi fële ca Mbour di def ci benn dem ci benn meeting. Waaye démb fàttaliku ngeen amoon na ay violence yu amoon fële ci Saint-Louis. Waaye balaa ñu cee jëm, ñu delluwaat Mbour ci Dissa Prera. Dissa, ñu bëggoon xam nan la Macky Sall taxawee tey.
Ngone.
Ma ni tey yow yaa ngi fële ca Mbour di topp candidat Macky Sall, ñu bëggoon la laaj tey moom ay activité am nan la tëddee.
Waaw kay, jërëjëf Ngone, ñu ngi fii ci meeting bu Mbour. Meeting bi mën nañ jàpp ne waa coalition Benno ak Tanor ñoo ko organisé, la coalition Bokk Yaakaar. Ku xam Mbour nag xam na ne mooy chef parti socialiste. Nit ñi nag bëri nañu lool lool lool, mais li ñu remarqué mooy ñu ci ëpp ay militants wu parti socialiste lañu tey si ngoon gi. Tey nag mën nañu wax ci place Mamadou Diop lañ ko defee. Place Mamadou Diop mooy place bi nga xam ne moo nekk ci wetu hôtel de ville bu Mbour. Désormais ñu ngi ko tuddee place du martyr Mamadou Diop, ndax booy fàttali Mamadou Diop mooy xale bi génn àdduna jamono yi passé fële ci place de l'Obélisque. Ousmane Tanor Dieng nag ànd na ak kàngam yëpp yi nga xam ne ñoo nekk parti socialiste, muy Aïssata Tall Sall, muy Khalifa Sall, ñëpp ñi nga xam ne daal ay kàngam lañu ci parti socialiste teew nañu ci meeting bi. Beneen mbir boo xam ne tamit mën nañ ko ràññee, balaa ñuy tàmbali def nañ benn une minute de silence jëmale ko ci à la mémoire de Mamadou Diop. Waaye tamit am na yeneen kàngam yoo xam ne ñu ngi fi, ñu nga xam ne waa Idy président nañ, waa Louis Jot jot na am si Sow Sidibé mu ngi fi, Juma Jaxate mu ngi fi, Doudou Ndoye tamit mu ngi fi, waa fekkee ma ci boole ba sax waa Y'en a marre teew nañu ci meeting bi. Suñ tey nag meeting bi mu ngi door tàmbali, intervenant yi jógu ñu parole fii ak kanamee bu ñu jëlee parole dinañ ci dellu ci xamal leen lépp lu fi am. Ngone Ngom.